Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kóor, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke dem ba yëkkati jotaay bi ci weer wi nu nekk muy rajab, di waxtaani julli. Maa ngi tolloon ci philosophie jàpp min hikamil wudu, wax fi nu Yàlla sante njàpp te mooy almaida ay 6, wax cër yañ war a raxas ci njàpp. Alayhi salaatu salaam boole ca yéene jaag bomb gaag lënkale ga. Ma ne woon démb ki jàpp bi muy raxas ay loxoom, te yonent bi day wax ne boo raxasoo bàkkaaru loxo dañ, galax ndiku bàkkaaru gémmiñ dañ, di ko topp ba mu jeex. Waaye li muy tekki mooy kii raxasu kon na raxasu waale ci li loxoy def lépp cig mooy. Waaye loxo li muy def cig mooy li ci gën a rëy jamono yi léegi mooy signature boo warta def, wala double facturation, wala recrutement yu jarul ci yoon, te loxoo koy def. Ndax koo xam ne kii boo ne ok rek mu am lu jàll, sa ok bi danga ko war di seet, te bis ngi ñëw nag waaw ñu seet loola la ko. Loolu ci njàpp raxasu gi nit ki raxasu ay loxoom war naa bàyyi xel ci ne loxo daa mën a yàq lool, daa mën a moy lool, daa mën a tooñ lool, daa mën a jël yëfi jàmbur. Naka noonu ki raxasu ci ay loxoom na bàyyi nekk ci gannaaw clavier, teg cay baaraamam di bind lu jaaduwut, teg cay baaraamam ca clavier ba di bind lu jaaduwut, di ko jëmale ci derub nit, wala di ko jëmale ci derub mbooloo, wala di ko jëmale ci tabarkàlla ab ànd. Yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci njàpp. Ndekete yëmutoon rek ci raxas loxo bi, déedéet, li yutahhirakum, te a tahaara du set, moo gën a rëy set. Tahaara mooy laab. Li yutahhirakum, dama leen a bëgg a laabal. Laab naag set na nag du benn. Waaw, set na, laab na. Laab moo gën a xóot set, ndax dafa laab ba noppi set. Set nag daa set rek, mën naa ñàkk laab. Kon bu Yàlla tuddee baatub laab mooy sunu loxo yi nu bañ cee def naka su dul noona. Alayhi salaatu salaam doon na wax ne ay woo gis loxoo ko def mbaa làmmiñ. Ay woo gis ci àdduna si rek ñaar képp ko def, du tànk du bopp, loxoog làmmiñ rek. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waaw, ay woo gis mu taal tàkk ci pénc mi, bu ko loxo defut gémmiñ a ko def. Ñoom ñaar dong ñoo fi def aw ay. Moo tax bi nit ki jàpp bi mu raxasoo gémmiñ nga la ca teg, raxasu gallax ndiku la ca teg. Ñoom ñaar ñooñu penc mu tas ñoo ko tas, bokk gu yàqu ñoo ko yàq. Waaw, xeex bu am ñooma, fitna ju am ñooma. Waaw rekk tabarkal, moom loxo mi ak moom gémmiñ mi. Moo tax booy jàpp boo jógee ci loxo rek ci gémmiñ nga jëm, te la ca gémmiñ nga loxoo ko koy jox, mooy fab ndox mi def ko ci gémmiñ, xojo xojo ko moom loxo, ànd ak moom di yàqum pénc. Waaw, ñoom ñaar ñooñu doy nañu waar lool, loxo ak gémmiñ. Moo tax bi muy jàpp bi mu raxasoo loxoom ñetti yoon daf caa teg gallax ndiku.
Galax ndiku mooy raxas sa gémmiñ, dugal ci ndox, bomb ko sa baaraam côté bi, bomb ko côté bi, def ko ñetti yoon. Mbokk yi, gémmiñ ku mën a bàkkaar la. Xam naa bés ngi ñëw ma indi leen incha allah afaatul lisaan, gàkk-gàkki làmmiñ, sikki làmmiñ ak sikk. Salaaw nogay nogay raxas benn yoon gémmiñ nga taxul mu set. Moo tax dana ko ñaareel, dana ko ñetteel. Waaw, dana ko ñaareel, dana ko ñetteel ci njàpp la. Ah, sunu làmmiñ yi, léeg-léeg nga wax ci lu jooyu, léeg-léeg nga wax ci lu yàqu bokk, léeg-léeg nga wax ci lu yàqu diggante, léeg-léeg nga wax ci lu tas daayira bi. Waaw, léeg-léeg nga wax ci lu rëng-rëngee kër gi, làmmiñ rek. Waaw, léeg-léeg nit nettali ci lu mu fekkiwut. Te sunu magum daara Xaaj Abdu, waaw, Njool Fuuta, waaw, sëñ Mbay Si Abdu Njool Fuuta, nee na barki démb fenkat mooy kii nettali lim gis, même su fekkee dëgg la. Waaw, looloy fen. Aw kafa bil mar'i kasiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Waa ji li muy wax noonu la, noonu la amee. Nettali gi mu koy nettali la ñuy bañ. Waaw, nettali gi mu koy nettali la ñuy bañ. Fekke événement, yoroo enregistrement, enregistreur, fekke nu lañ koy waxe, yoroo dara, gàddu ko dem yóbbu. Foo àgg nettali ko, une deuxième fois boo koy nettali am loo ci yokk, une troisième fois kadalika, di yokk yi nettali rek. Waaw, mbokk yi, gémmiñ bu ñuy jàpp dañ koy raxas. Bu ko defee, bu fekkee dañoo jëwoon, sekkareetu munta dindi yàpp jëw. Boo lekkee yàpp ganaar wala yàpp nag mu dugg ci sa bëñ yi, da ngay jël cure-dent rek roof ca génne leen. Waaye jëw yàpp ci gémmiñ woowu, cure-dent mënu ko dindi. Déedéet, njàpp rekk ko mën a dindi te bañ koo defaat. Waaw, te penc mi nit ñi tabarkàlla war nañu di moytu yooyu, war nañu di moytu yooyu. Jëw rek, wax ci dërëb nit lu mu bëggut te fekkiwu ko, nga wax ca ba géex, loolu baaxul. Mbokk yi, maa ngi ci julli, ñoo ngi ci weeru rajab, moo tax maa ngi toll ci jàpp. Kii jàpp raxas nay loxoom, galax ndiku na. Mu des nag sarax ndiku. Sarax ndiku mooy dugal ndox mi ci bakkan ba xëcc ko. Fiiru mooy ñenneeku ko. Waaw, bakkan daa am ñaari pax, ñaari bën bën, bu gauche ak bu droite. Ñaari pax yooyu, menn pax mi ci la seytaane nekk, menn pax mi ci la jabaram nekk. Monsieur seytaan et madame. Waaw, kenn kaa ngi sa menn paxum bakkan mi, kenn kaa ngi ci meneen pax mi. Boo sarax ndikoo bu baax, ndox ma laal leen ñu génn. Boo sarax ndikuwul bu baax nag, fa la ñuy nekk. Nga jàpp ba noppi jullee goo far jëw fi. Jàpp ba noppi jullee goo far jëw fi. Allahu akbar. Sarax ndiku, fiiru, nga daldi sëlmu. Sëlmu mooy raxas xar kanam bi. Waaw, sëlmu mooy raxas xar kanam bi. Ca la fa la bët ya nekk, bakkanang fa, gémmiñang fa, jëm ca sikkim ba, jàpp ci lex yi. Foofu bët nekk, bi nga raxasee, bàyyil sa xel ci ne bët mën naa am bakkaaru xool. Waaw, bakkaaru gis nag, no gis amul bakkaar, waaye bakkaaru xool mooy xool dara, xoolaat ko ngir bànneexu ca. Waaw waaw, moo tax xar kanam bi ñu di ko raxas ba bakkaaru bët mën na dem yoonam.
Yàlla jéggal la ko. Yàlla na nu jéggal, jéggal leen. Xar kanamu nit nag, góor ak jigéen soreele wuñ ko, ndax xar kanamu nit la. Bu ci jigéen defee ay yëf nag, maquillé kook defar tuñ maak wat yéen yaag ñoom seen yooyu, su boobaa jóge na ci xar kanam naturel dem ci xar kanam bu ñu defar, bu ñu jekk-jekkal. Moo tax mën naa ñàkk a nekk awra, mën naa nekk awra. Su fekkee xar kanam bi borom daa sël mu kepp yam ca, moo xar kanam muur ko jaayam kepp bu nogay muur ko jëm. Waaye bu nogay jëlee ay yëf nag def ca lex ya, jël ay yëf def ca jëba, jël ay yëf def ca yéen ya, jël ay yëf def ca tuñ ya, su boobaa ku ko xool mu bëgg nga xoolaat ko, mu jéem a charmer tabarkàlla. Loolu moom xaw ma kum jàpp, waaye nogay bokk ci. Waaw, nogay bokk ci. Donc loolu jar naa bàyyi xel cim njàpp. Foofu it boo fi taxawee ndeysaan, gone jigéen ñi mel ni ñoom Amina Jaw jaayanteeg seen borom ba ñu jàngee laay ja yonent bi jotoon, yaa nisaa nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minin. Amina Jaw xam ne mi ngi bokk ci nisaa'il mu'minin. Sunu Boroom ne ko yudnina alayhinna min jalaabibihinna, mu soppi nam doon solo. Amina sollu jaat, sollu yaatu, sollu fat, sollu jot, muur xar boppam bépp ba mu des xar kanam beeg ténq yi, di wuti liggéey, diplôme yi nit ñi am mu am ko. Waaw, expérience bi nit ñi am mu am ko. Waaw, ñëw def entretien ba noppi, ñu ne ko malgré dañ koy dàq. Lu tax ñu koy dàq? Nii mu muuroo ci réew moo xam ne dañoo bëgg Yàlla jàmmal leen, bëgg bu ñaanee mu nangu, dëkk ci jàkk yeeg jumaa yi, weeru koor yi ñëw ku ne def lu baax. Waaye jigéen ju fi muur aw yaramam ba mu des xar kanam ak tënk, di fi dund fitna joo xam ne boo demoon banu Israël sax doo ko fa dund. Yàlla nu Yàlla yërëm. Lan lañ bëgg? Waaw, lan lañu bëgg mbokk yi? Lan lañ bëgg? Kooku dañ ko war na neexal. Waaw, Amina Jaw dañ ko war na neexal ak ñi mel ni moom. Waaw, gisaa nga ci koo xam ne kii da koo def ñu dàq ko ci bërëbu liggéeyu kaayam, wala mu entretien ñu dàq ko, te it ñooñu yàqaluñ kenn dara, au contraire, au contraire. Ala kulli xaal, maa ngi ci njàpp. Nit ki toll ci sëlmu mooy raxas xar kanamam. Waaw, waaw, jóge ca ragg ñaari loxo ci conc li ba ci cat baaraam bi, ci cat baaraam bi ba ci conc li, mu raxas ko. Waaye bu koy raxas ci lañ koy wax ne ko sa kër ñaati mètre la ci dëkk bi? Mu ne 300 mètres carrés ci laa tabax R+3. Ñu ne ko jërëjëf. Gis nga boo fi jógee dem Yoof, boo fi jógee dem Yoof, sa kër gi xam nga ni muy toll, ni sa guddaay bi lay toll, yaatuwaay bi toll ni sa cat baaraam bi ak sa conc li. Xaw ma genn wàll mètre lay doon, xaw ma nag, waaye noonu lay toll. Ceet moo tax booy raxas foofu sa xel dem ci ne sa kër gi lum yaatu yaatu, boo fi jógee yaa ngi dëkk ci kër goo xam ne gii genn wàll mètre lay doon ak sa guddaay. Waaw waaw. Moo tax saaba ba daf doon tabaxloo nit kër ne ko bu mu siggi, bu kër gi siggi am néeg, mu ne ko bu néeg bi siggi, nga xam day ñëw rek dugg ci biir lemu ca ndànk, mel ni kuy lakk mburu, foofu ngay dugal mburu mi, noonu la néeg ba mel. Mu néew seet ba dema ca sabal masajid ca almadina, da nga fa gis yu mel noonu tabarkàlla ca kaw montagne. Ah, waa ji aji jàpp ji raggee li tàmbale ci cat baaraam ba ci conc li, mu masaa. Masaa mooy def ndox ci sa loxo, wëccax ndox ma Fab sa ñaari loxo teg ci jëbi, xëcc leen ba fa kawar ga yem ci ginnaaw, delloo si leen. Loolu moo tudd masaa. Jigéen ji meesu bu ko defee du baax. Jigéen ji léttoo kawar bopp, guru kawar bopp bu ko defee du baax. Kawar yooyu bokkul ci nit. Te yonent bi nee na jépp jigéen yokk ca sa kawar lu ca bokkut, yenu nga bàkkaar. Ayyuma imra'atin zaadat fi sha'riha shay wa laysa minhu fa innaha zuurun tazidu fihi aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Cheikh Tandian, lu ko Yàlla yokkër, moo jàngi woon yooyu. Waaw, masaa ngoog, masaa dem dellu si, daal di ragg tànk yi nag. Waaw, ragg tànk yi, wa arjulakum ilal ka'bayni, ragg tànk yi ba ca dojar ba, nga xam ne tànk yi dootul dox lu doxuwut, dootul dem fu demuwut. Wa idaa marru bi laxwi marru kiraama. Mbokk yi, léeg-léeg li tax ñuy jàpp mooy kon waajal julli, al istidaad lis salaa. Nit ki léeg-léeg sunu nekkul ci julli di bëgg a julli, lim nekkoon ba julli ñëw génn cam xelam du yomb. Ne ci lu war naan ci bind yi weesu, Baay El Hadj Njaga Njaay danoo masa mayub xaalis. Waaw, ku ko faral daan def la. Dañu toog ba mu yàgg rek mu génne million ne bokk leen ko, ñun ña ca mbaar ma. Waaw, ku ko yàgg daan def la. Léeg-léeg mu toog gëj koo def rek mu leb nu ba noppi may nu ko. Waaw, seet góor gu yéeme la woon, leb nu ba noppi may nu ko. Waaw, du yoroo fi nangam, nga sëgg mu ne danaa la fay. Waaw, naa la fay de. Ndeysaan, nga jox ko li nga am, kee jox ko, kee jox ko, mu boole muy 500 000 wala 200 000, mu may nu ko mu néew. Waaw, ko daan faral def lu bare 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 tabarkal. Yàlla na Yàlla def lépp ci téere jëfam. Waaw, mu nga nekkoon dëkk bu ñuy wax Njare Tuuba Njaay. Waaw, ndeysaan. Waaye bis ba mu may nu lu bari te mat nañ ñun tam ñu bari, ñu ne ca nag di calculer, te booba machine yi xewut, machine ne ci téléphone yeeg yooyu, machine ak calcul xewut. Ku ci ne ci ñun di seet ku ci ne ñaata lay am. Ñu ne ca ne ca ne ca ba tisbaar jot, ñu ne noonu julli te àggale. Ñu kàbbar di julli, bi nu sëlmalee am ci mbooloo mi ku ne kenn ku ne nangam lay am, mu des nangam. Ñun ñu daay bàyyi yëf yi nag, daal di xalaat kii bi ñuy julli kon moom daf doon calculer, bi muy julli daf doon calculer. Loolu la lislaam di bañal aji julli. Ah waaw, loolu la lislaam di bañal aji julli. Tey bu ñu amoon professeur Jibi ak professeur Jibi Jaxate, professeur Jibi Jaxate di jàngale benn matière, professeur Jibi di jàngale benn matière. Bu professeur Jibi génnee, professeur Jibi mooy dugg. Professeur bi njëkk a dugg, matière bi mu yor xale yi, bu génnee ca la xale yay nekk, bu dee ko pédagogue. Professeur Jibi muy ñëwaat moom tam, bu dee ko pédagogue, day jël xale yi ca lañ nekk indi leen ci kuuram. Waaw, indi leen ci kuuram. Walaay ndeysaan, amoon nañ sunu professeur Jibi mu nekkoon ca Jurbel, ndeysaan, Jibril Fall. Waaw, yàlla ko Yàlla yërëm, ndeysaan. Waaw, kon am nañ fi ne ñoo ngi ñeenti professeur Jibi. Jibril Fall mu njëkk ma ak Jibril Fall mu mii ndeysaan, ak Jibi Jaxate ak Jibi Sàll. Waaw, xëy na ak beneen Jibi boo xam ne bi peut-être xamuñu ko. Waaye daal mbokk yi, dañoo sëlmal rek, mbokk ma ne ku ne nangam lay am, mu des nangam. Loolu la lislaam di bañ, daa bëgg Nit ki buy julli mu mën a yëlëb xolam ak xelam ci lim nekkoon, def ko ci li muy nekk léegi. Waaw, ndax dangay bëgg a taxaw ci kanam alxaaliq, dangay bëgg a taxaw amaam alxaaliq, ki la bind ngay bëgg a taxaw ci kanamam. Te léeg-léeg nit ñi di waajal ni ñuy taxawee seen kanam kilifa. Waaw, tey tëni bi ma yendoo ca kër ga, su ma président Macky ne woon dama laa soxla, du ma yóbbu tëni booba, déedéet, ceraax ya may solit fa laa koy bàyyi. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Dama bëgg wax ne kon audience bi ngay am ak nit, sa sëriñ, sa njiitum réew, ministre nangam, audience boobu ni nga koy waajale boo cay dem, sunu borom daa bëgg ñu waajal audience bii bala ñoo dem. Waaw, njàpp daal di ñëw taxaw taxawaay boobu. Moo tax danga koy waajal ci sam xel, waajal ko ci say xalaat, shawaaxilul xayaatil kasira yépp nga fëgg ko. Waaw, looloo tax ñu ne ko kon na nga jàpp, raxas cër bii, raxas cër bii, raxas cër bii, raxas cër bii qabla al qiyaami bil ibaada. Ah waaw, looloo tax xalaat yooyu nga xam ne moom nga xalaat, yu ndaw yeeg yu mag yeeg yu yomb yeeg yu jafe yépp, boo jàppee rek yaa ngi jël sa xel ca kuur bu njëkk ba di ko indi ci kuur bu mujj bi. Moo tax imaam Demba Jóob ñoom, yàlla na ko Yàlla yokk wér, buñ leen di jàngal, bu ñuy jàngal nit ñi daawa, dañ lay jàngal njàpp, xemmem loola ko lool ba nga xemmem ko, ñu teg ca lañ ca war a teg. Njàpp lu am solo la. Waaw, njàpp lu am solo moo tax boo amul ndox ñun la tiimal, ndax li ndox man njàpp tiim donga ko mën a wuuti ca loola, muy suuf. Ndax ndox ak suuf moom, ak suuf ak ndox, xamee nañu am na fu ñu bokk lu baree bare bari ñoom ñaar ñooñu. Lu rekkat la. Moo tax boo duggee classe di jàngale, nga gis jàngalekat bi dugg si, élèves yëpp jóg taxaw ne ko xum naa yaa sayidi. Waaw, jóg nañu yow mi nuy jàngal. Su ko defee mu dee jàngalekat mu bàyyi leen ñu taxaw lu xaw a yàgg, mu wax ak ñoom ay baat, bu noppee ca baat ya nag daañu leen juluus, ñu daa toog ne ko jalas naa yaa sayidi. Waaw, mu tàmbali liggéey ba, tàmbali njàngale ma, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'aana fa ida qara'naahu fattabi qur'aana thumma inna alayna bayaana. Waaw, ndax nit ki su fekkee daf doon def commerce mbaa mu wàcc ca usine ba, ah, ñu ne ko jógal nga julli, mën naa am jafeñ-jafeñ ci jooxe julli ga te xelam nekkut ca lee. Bu fa doxalee am njàpp nag, walla mu doxale fa lu wuuteekum njàpp muy tiim, mën naa am. Li may wax ni boo demee ci benn téere bu tudd al islaamu wa tibb al xadiis, da nga ca fekk wax ju gën a yaatu jooju, muy l'islam et médecine moderne. Da nga ca fekk lu gën a yaatu li may wax nii. Mbokk yi, ak seen for yëkkate jataay bi, bu nu dégloo waxtaanu àjjuma, waxtaanu samedi, waxtaanu dimanche, dana ñëw jekkali wala wéyal sunu bind bi nuy jàng julli li fekk ñu ngi ci weeru rajab, incha allahu subhanahu wa taala, dëgmal Shaabaan, Ramadan nekk ca ginnaawam. Buy ñëw yàlla ñu fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Àndaloon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.